Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop dal gi noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko. Doole. La ilaha illallah.
Dañu war a ubbi fii fii. Presse bi dañ leen war a may fii. Waaw, Wes ngay am noonu, Wes Wes. Fils du Tigre moom ngay am noonu. Madiane Gueye alias Fils du Tigre. Wes Wes moom ngay am noonu ndeysaan face à qui? Boucounta Cissé alias Bou Siteu. École Mor Fadam écurie Fass. Bou Siteu. Coach Mao moo ko war a toogal 16. Bou Siteu, Mao moo ko war a toogal 16. Waaye kii di Fils du Tigre. Coach Socé moo ko war a toogal 16. Bou Siteu mi ngi noonu, Socé. Socé moo ko war a toogal 16. Jël ko, mi ngi noonu, Bou Siteu face à Fils du Tigre. Kan mooy jaay café gi? Kan mooy jaay café gi? Pawlish Mbaye. Waaw, ndeysaan. Jëlal tey Ibrahima Mbaye, ndeysaan, mi nga xam coach Socé.
Li nga boole kenn xamul lu mu doon. Lii mooy làmb. Félicitation Jàmbaar Production. Mansour Ba, mention spéciale. Mansour. Anaconda. Anaconda.
Waaw, Wes Wes ngay am noonu ndeysaan, Fils du Tigre face à Bou Siteu. Fils du Tigre face à Bou Siteu. Bambey Seck ñëwul, Seck ñëwul, Seck ñëwul tey, Seck ñëwul. Anamu ma nekk fan? Ok, côté Franc la féete. Ok, d'accord. Ah voilà. Voilà.
Doomu dangu ñoo taxaw. Doomu dangu.
Waaw. Wes Wes Wes. Wes Wes face à Bou Siteu. Wes Wes face à Bou Siteu. Wes Wes face à Bou Siteu. Fils du Tigre moo ñu wan ginnaaw. Bou Siteu moo jàkkaarloo ñun. Booboy quatrième combat de la soirée aujourd'hui dimanche 15 février 2026 ici à l'arène nationale. Le promoteur Mansour Ba, Cheikh Ndiaye à la tête de la structure Jambar Production organisée. Bou Siteu moo jàkkaarloo ñun, Fils du Tigre moo ñu wan ginnaaw, ñu ngi lewtoo. Waaw, Fils du Tigre wàcc na ci xuut bi, wàcc na ci xuut bi. Fils du Tigre wàcc na ci xuut bi. Waaw, face à Bou Siteu. Bu cokaas na génnaat. Bou Siteu dugal na ki, dugal na ku génnaat. Attention, eh, dooral ma door, attention, door mu daanu. Attention, door mu daanu. Attention, door mu daanu. Fils du Tigre face à Bou Siteu. Bu dugg na génnaat. Attention, attention, door mu daanu. Attention, door mu daanu. Bou Siteu face à Wes. Attention, pat na ko, bañ na. Dooral ma door, dooral ma door. Attention au KO. Attention au KO. Bou Siteu face à Fils du Tigre. Bou Siteu, Fils du Tigre. Daje nañu, attention, daje nañu, daje nañu, daje nañu. Fils du Tigre am na ngeen, attention. Bou Siteu, Fils du Tigre. Fils du Tigre, attention.
Siteu, Fils du Tigre.
Ah, Fils du Tigre mooy daje.
Fils de Tigre ak Bou Siteu.
Bou Siteu face à Fils du Tigre.
Ibrahima Mbaye Fass, Ibou Ngari Fass, Mbaye Gueye Fass.
Bou Siteu, Fils du Tigre.
Sala Bigué Ndiaye. Sala Bigué Ndiaye.
Eh, zongle na ko, bañ na.
Borom Jaxabal Max Mbergane. Maa ngi leen di ziar bu baax ak l'ensemble des journalistes. Matu Matu journaliste. Amadou Diarra, maa ngi leen di ziar bu baax.
Fils du Tigre.
Modou Anta sans frontière.
Bou Siteu, Fils du Tigre, attention. Bou Siteu moytul, moytul Fils du Tigre, attention. Bou Siteu, Fils du Tigre.
Fils de Tigre ak Bou Siteu ñoo nekk ci géew bi.
Yàgg na, yàgg na waay.
Bou Siteu, Fils du Tigre.
Ndax fii xut bi la wala du xut bi?
Waaw, loolooy leer léegi. Danañ xam ba xam ne ba xam fii xut bi la wala. Monsieur Dramé arrêté na combat bi.
Wala du xut bi?
L'arbitre monsieur Dramé arrêté na combat bi. Bou Siteu, Fils du Tigre. Avertissement Bou Siteu. Bu jël na avertissement. Combat ba demaat na. Bou Siteu, Fils du Tigre, attention. Fils du Tigre dugal na ko, génnaat.
Mama Ngom wàcc si. Mama Ngom.
Eh, daje nañu, daje nañu. Bou Siteu, Fils du Tigre. Bou Siteu face à Fils du Tigre. Attention, xëcc na ko, taf na ko, takk na ko. Bou Siteu, Fils du Tigre, attention, ñoo nga ca. Waaw, Bou Siteu mi ngi bëree. Bou Siteu mi ngi bëree ndeysaan. Waaw. Bou Siteu face à Fils du Tigre. Bou Siteu face à Fils du Tigre. Bou Siteu face à Fils du Tigre.
Attention, attention. Fils de Tigre. Fils de Tigre.
Fii déjà man.
Fils de Tigre ak Bou Siteu ñoom ñaar. Quatrième combat de la soirée moo nekk noonu ndeysaan. Nee naa la mbëru ki nga xam ne mooy Jantal Mara bi mooy bëree. Moom Bou Siteu, attention.
Doomu daangu mooy tuus. Ama neex moo ko indi, le grand champion.
Attention.
Ambassadeur ama neex doomu Tëngéej mu ngi noonu.
Bou Siteu.
Aja mu ngi noonu. Baye Ma Ndiaye. Sama xarit, maa ngi lay ziar. Baye Ma Ndiaye mu Tëngéej mu ngi noonu.
Bou Siteu, Fils de Tigre, attention. Lan mooy xew?
Ama neex.
Fils de Tigre ngi door ci suuf.
Ayca ayca. King.
Fils de Tigre. Jàppante bi yàgg na foofu, lan mooy xew? Fils de Tigre ak Bou Siteu. C'est la mi-temps. C'est la mi-temps, bëri nañ 5 minutes. La ilaha illallah.
Doomu ndey Chérif. Mame Thierno King, doomu ndey Chérif. Mame Thierno King, doomu ndey.
Bëri nañ 5 minutes.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Ndeysaan bu ngi noonu.
Ndeysaan ama neex ko. L'enfant chéri de Tëngéej. Ma la ko wax. Maa ngi nuyu bu baax a baax.
Maa la ko wax.
Eh. Bou Siteu ngi ne la, xoolal ma buur fa mu toog. Buur dama toog ci siège ba.
Le grand politicien.
Bou Siteu.
Waaw kon Police may anam.
ama neex.
Le grand ménageur Zalba moo indi ki nga xam ne mooy Bou Siteu.
Fils de Tigre ak Bou Siteu.
Tapha Tine se prépare. Tapha Tine se prépare. Président Cheikh Sarr, président organisation mu ngi jëli le président de la fédération. Président Bira Sène mu ngi génn. Le président de la fédération.
Ndeysaan, mi ngi noonu, deuxième mi-temps bi ñëw na. Bou Siteu ak ki nga xam ne mooy Fils de Tigre, waaye avantage pour Fils de Tigre ndax Bou Siteu am na benn avertissement. Kon bu ñëwal nga bëre. Arbitre baa ngi noonu di leen waxaale règlement yi nangu ak lim bañ.
Le président de la fédération.
Arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante. Bou Siteu ak Fils de Tigre, ñoom ñaar ña nga demee waar wet.
Il est accompagné.
Fils de Tigre ak Bou Siteu, ñoom ñaar.
Le président Thierno Ndiaye.
Kan mooy diriger combat bi? Fils de Tigre sànni na léegi. Bou Siteu, avantage pour Fils de Tigre ndax Bou Siteu am nga benn avertissement. Attention, daw na ndajante waat ñoom ñaar, boobu dalul. Laa ilaaha illallah. Bu sànni na, Fils de Tigre fay waaye dalul. Dóor ba dóor mu daanu du am, ba dóor mu daanu du am. Dañoo dajante waat ñoom ñaar, dajante waat nañu ñoom ñaar. Fils de Tigre ak Bou Siteu, ñoom ñaar daje nañu. Attention Fils de Tigre, attention Bou Siteu, ba du ko door, door na mu daanu. La ilaha illallah. Bou Siteu door na Fils de Tigre mu daanu. Bou Siteu door na Fils de Tigre mu daanu. Bou Siteu door na Fils de Tigre mu daanu. La ilaha illallah. Ndeysaan, mbëru Jantal Mara bi am na ndam. Mbëru Jantal Mara bi am na ndam. Mbëru Jantal Mara bi, talibé Sëñ Saliou bi am na ndam. La ilaha illallah. Eh Bou Siteu. Eh, jëlal ma Bou Siteu, jëlal ma Bou Siteu, nee na ma am doole. Eh, daan na ko jël bu rëy, dóor mu daanu.